Mali la ñuy dem, sëñ Cheikh, wax ci ay parti politique ñoom moo xam fu ñu mënti bokk. Ñoom li ñu bëgg mooy beneen processus transition bu gàtt, maanaam militaire yi gaaw jóge fa.
Ñoom ñëpp dañoo dajaloo ci Synergie d'action pour le Mali. Fi mu nekk nii nag, nee nañu sonn nañu, xaar nañ ba sonn, ndaxte période de transition bi dàq nañ ko ñaari yoon. Bu ci mujj rek bërki démb la jeex, 26 mars, muy date boo xamee ni taxawaloon nañu ko par décret présidentiel, ki di Assimi Goïta signé ko ngir rek ñu mën a dem ci élection présidentielle. Waaye boobu ba léegi dañ ko puusaat. Jamono ji nag autorité malienne yi ñu ci yàbbiwuñu ci, waxuñu kañ dañuy jóge ca nguur ga foofu ca Mali. Ba léegi ci xibaar, ñu wax ci doomu Libéria bi di Kunti Kamara. Moom démb la ko justice française condamné lu toll ci 30 at ci kaso. Moom nag dañ koy toppee ay actes de barbarie, crime contre l'humanité ci guerre civile ba nga xamee ne amoon na ca Libéria ca 1989 ba 1997. Mu doon xeex ak benn milice boo xamee ni rivalu Charles Taylor la woon. Ñu jeexale ko ca États-Unis ak ñaari nit ñoo xamee ni feeñ nañu ci pont bi nga xamee ni moom moo daan woon fële ca Baltimore. Kenn ki am 35 at, keneen ki 26 at. Kii di Joe Biden nag nee na dinañ ñu financé waat, maanaam réhabilité pont boobu nga xam ne ku am solo moom moo yor tur bi foofu ca États-Unis, ndaxte moom moo bind hymne national bu États-Unis. Ñu jàpp ne ab vestige la boo xamee ni kenn du ko bàyyi mu sànku, soxna Naata.
C'est ça. Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Ci ñaareelu pàcc bi, Ibrahima Bakhoum nekk taskatu xibaar, dinañ ànd ak moom ci jàngat bi. Khalifa Ababacar Sall, ku mel ni Idrissa Seck ak ñeneen yu ñuy yàgg a gis ci langue politique bi, lan moo nar a nekk seen ëllëg, dinañ ci taxaw. Abdou Mbow nekk porte-parole adjoint bu APR itam dinañ ko dalal. Léegi ñu jàll ci météo bi.